Sëñ Ablaye nag nee na teg sa tànk fa sëriñ bi tegoon moom dana jafe. Waaye góorgóorlu baraw say maas moom, boo toppee sëriñ bi di nga ko am. Sëñ Saliou.
Waaw, jërëjëf. Sëñ bi fi mu tàmbalee foofu rek doyoon na sëkk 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 waxtaan wi ñu tàngali xaat ko ba mu jël plateau bi yëpp. Mooy def noo delloo ci borom Touba. Ndax bi mu waxee ni sëñ bi moo joxe ndigal nu santale ko Yàlla ba noppi, dafa denc ñu santale ko gi.
Waaw.
Daal di wax ni nan ko sant diggam ak Yàlla.
Waaw.
Loolu la Cheikh Mouhamadou Mountakha wax léegi. Ni nu santaat ko diggam ak yonent bi. Sant ko ci sunu digg ak moom, door koo sant la Yàlla. Nan ko sant diggam ak Yàlla. Mooy nun de sunu wasila, ki nu doxale sunu digg ak sunu borom. Ku def sa boroom ni mu def boroomam musta am.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ñun ñooy njabootam, ñun ñoo war a sant borom Tuubaa ci ni mu def Yàlla. Bi ñu doonee njabootam ba noppi ñun.
Waaw.
Waaw, ñun ñooy bàkkoo, ñun ñooy tëggoo ni sunu kilifa ku def Yàlla ni mu ko def amul. Te fentaluñ ko ko kat dëgg la. Waaw, ku waggare ni moom sama borom amul. Cheikh Amadou Bamba ku waggare ni moom sama borom amul. Man benn firnde laa la ciy jox jàll. Benn firnde ma lay jox ci ni ku waggare sëñ Touba, ku waggare Yàlla ni ko sëñ Touba waggare amul. Mooy sëñ Touba danaa bañ Yàlla rek ay buur.
Yàlla rek ay buur.
Waaw, te ba tey sénégalais yaa ngi koy wax daganal ko.
Waaw.
Waaye ku ko mas a wax ci kanamam joxar bi ndal ne tasxir gee ko yàq. Del wax Yàlla daa lay buur, boo nee Yàlla rek day mel ni am na keneen kuy ñëw te moom kat wax dëgg la sarika lahu.
Waaw.
Te noonu mu ko waxee la ko dunde. Mu ne nu sant ko ci diggam ak Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Xam nga jullit yëpp ñoo amee njukkal Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala nit ñëpp sax. Parce que doomu aadama ku Yàlla yett sa mbind, bind la ni mu bindee Rasulullah rek taral na la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Looloo tax tubaab yi man li nu man. Parce que danoo niroog Rasulullah nu leen bindee te fii di seen àjjana. Léeg-léeg nga gis tubaab créé lool, yow mi nga xam ni sa xarañ àggu fa da nga naan waa tubaab bi moom. Ki créé nangam, doo dégg léeg-léeg gars yi di ko wax. Ki créé avion. Ki créé internet. Ki créé ordinateur, ki créé gaal. Ki créé, ki créé, ki créé, xarañte googu ñu leen may. Te fekk dañoo wax sijnul muminin adunya, sayyiduna Muhammad moo xam ne adunya sijnul muminin wa jannatul kafirin. Léegi ñoom li leen Yàlla may, xarañte gi ñu leen may ba ñu mel ni ku ne àjjana, lu nu fexe mu sotti. Loolu ci darajey Rasulullah la leen Waaw, leer gii ci internet ci leeru Rasulullah la leen ko Yàlla may.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que Sëñ Tuubaa wax na ca masar bu saafi fi mathil Mustafa al Kaafi ni min nuurihi kullu nuurin saati an bi sana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal xamari. Kon ñëpp ñoo amee njukkal Sayyiduna Muhammad. Mais bi ko ñëpp amee njukkal nag, Sëñ Tuubaa génn ci def yonent bi noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn musu ko koo def. Sëñ am damay wax su may waxtaan yu bari ni option boo génne ci àdduna muy lu baax, boo ko indee teg ci penc mi nga gis lu ci Sëñ Tuubaa def lu ci góor mës a def.
Dëgg la.
Lépp lu baax nag, ci lépp lu baax laa la wax. Lépp lu baax luñ génne muy def ko option teg ko ci penc mi, nga gis lu ci Seex Ahmadou Bamba def lu ci góor mësul def. Diggam ak Yàlla ak tawxiid ak yooyu wax naa la léegi, dama laa junj rek, soriwuma ci sant gi ñu ko war a sant ci diggam ak Yàlla moom borom Tuubaa. Waaye sant gi ñu ko war a sant diggam ak Rasulullah mooy nim ñu defal Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga léegi soxna Maam Jaara ni lahu alayya li wajhillaahi daynu mustahsanin kulla aamin ala man alayya wa lastu sadiya.
Daynu sana yawma yuxtaar Waaw.
Lahu kulla aamin hadaya madi alayya li wajhillaahi daynu
sana.
Sëñ Tuubaa daawul noppalu.
Dëgg la, macha Allah.
Lahu kulla aamin hadaya madi. Am na addiyey tagg yoo xamante si nii at mu jot may répété. Dem ba yàgg mu freiné ni salaatu sitta bi mathi sitta te tiihi batta ma atti
say.
Xeetu mën a julli ci yonent bi Sëñ Tuubaa kenn musta gis ku ko def.
Dëgg la.
Julli ci yonent bi rek.
Dëgg la.
Ndax damay wax ni su may waxtaan bi bari léeg ma wax ko nag, xam naa dina xoromu ci waxin. Ba borom xam-xam yi dañ ne bu yomal xiyaamee ku ëpp lu mu julli ci yonent bi mooy gën a jege Rasulullaay.
Waaw.
Mooy gën a yay ci Rasulullaay. Man leen est-ce que duñ fekk mu lew Sëñ Tuubaa kon?
Waaw waaw.
Bu fekkee ku ëpp lu mu julli ci yonent bi Moo gën a yay ci yonent bi, moo ci gën a yay.
Waaw.
Ma ne est-ce que bala ñoo yegg kon duñ fekk moom yonent bi lew ko ba pare?
Mu lew moom ko noppi. Loolu di dëgg la, loolu de question la. Loolu moom bu ma la.
Léegi nag mu des nu sant ko sunu digg ak moom.
Sunu digganteeg moom ñaari cant la.
Waaw, léegi may ma si sant ko sunu digg ak moom rek, ma jox la nga jox sëñ Ablaye.
Waaw.
Parce que li sëñ Muntaxa wax rek laa la résumé.
Waaw.
Li mu njëkk a wax sax laay résumé nii, pareegu ma. Waaye suñu digg ak moom. Sëñ Basiiru Mbàkke mii way juróom dafa waxoon ni suñu demee ba yowmal xiyaam, mënuñu séquma ak yéen dara, baax na ndax jàmm ji mu ñu defal fii ci kaw suuf si, maanaam xel mu dal mi mu defal fii kaw suuf. Nee na bu ñu demee ba yowmal xiyaam mënuñu séquma ak yéen dara, nee na doy na, sant nan ndax ñun suñu àdduna tiituñ ci benn yoon.
Ndax wàccoon nag moom bu yàgg.
Stressé wuñ.
Waaw.
Kon nun jërëjëf borom Touba moo war a doon suñuy wax.
Jeex na. Jërëjëf borom Touba ji, sëñ Saliou fekk si na ma ci. Kon commentaire YouTube bi mooy bind sa numéro promobile, wax jërëjëfe Serigne Touba, loolu rek la. Sëñ Ablaye, sëñ Touba dalay fay jiital. Bu ngeen waxaalee contrat, du bàyyi ba weeru dee mu doon laa fay. Moom da laan la 12 mois yëpp fay naa la ko jiital. Yaa dese ak man, waaye man wàccoon na ma ak yow. Yow doo mën sa bor mu dese boppam. Am na ko sëñ Moussa Ka waxe woon, du dóor mag, du dóor ndaw, du merloo mag, mënul gan tëlay dëkkam, amul xaar ma yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Cheikh Mamadou Mountakha waxtaan na waaye.